Annulation ay requêtes yoo xam ne déposé nañ ko soit ci niveau préfecture yi wala ñu déposé ko ci au niveau de la cour d'appel, te AJS dina leen ci gunge, ànd teeg yeneen i organisation sœur pour que tey loi sur la parité boobu ñu jëmmal ko comme ni ñu ko bëggee.
Loi boo xamante ne, Abdoulaye, jalgati bi ñu ngi nemmeeku ni ba installation yi commencé ba tey dafa bëgg a bari.
Waaw, mais defe naa ni waroon nañu tàmbalee xeex bi fii nga xam ne moo di représentation nationale, di Assemblée nationale, parce que ci itam yàgg nañu jooytu li nga xam ne moo di respecter parité bi si anam gi buñ ko war a respecté. Doogu buñ sëmboon xeex googu, doogu attaque li nga xam ne nag moo di installation bureau municipal yi. Parité nag yu loi la, def naa ni war nañoo dem si wote ko, si suñ koy waxatee, si appliquer ko par rapport ak li nga xam ne moo di lépp li nga xam ne kuréel boo xam ne loi ne na fii parité war na fa am. Waaye nag damay jàpp ni itam jigéen ñi war nañoo dem si li nga xam ne moo di formation, parce que dañuy wax parité, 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 waaye itam ñan la ñuy investir, ban modèle la ñuy investir, kan la ñuy investir? Est-ce que dañuy investir nit koo xam ne dañ koy doyee ngir tàccu, ngir yëkkati baaraam, amul benn kàddu goo xam ne dina ko jël comme position? Damay jàpp ne nag muy AGS, muy kuréelu jigéen ñi, war nañu mën a fexe ba nga xam ne lii di femme leader bari na Sénégal, lii di femme modèle bari na Sénégal, lii di ma femme entrepreneur bari na Sénégal, lii di femme politique bari na Sénégal. Ñu fexe ba nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ràññeeku nañu si li nga xam ne moo di yëngute sur le plan économique, social et politique, ñuy fexe ñoom itam ñi am place yu wóor, place yu baax si liste yi, ba nga xam ne effectivement ka jiite du ne ah ñii topp sama ginnaaw de dama leen investir woon rek parce que dama bëggoon mottali sama liste ngir ñu bañ ma déclarer forclos wala leneen ak leneen. Donc il faut que combat boobu itam jigéen ñi gën ko mëne. Ñi nga xam ne dese nañu formation itam, ñu dolli seen formation ba nga xam ne daañu gën a maîtriser outil jëm si décentralisation, dem si déconcentration, jëm si leneen ak leneen, ba nga xam ne position bañ leen di teg daañu mën a jouer pleinement le rôle de femme et par rapport ak li nga xam ne moo saxal askan wi.
Tayeef la wala ñàkk xam?
Waaw, violation la flagrante moom la ñu nemee ci loi bi ñeel wàllu parité, parce que loi bi depuis 2010, le 28 mai.
Fatou, nga jéggal ma rek, dinañu ñëwaat si yow. Mu nga kon Fatou, vas-y.
Waaw, maa ngi doon wax ne violation flagrante de la loi sur la parité moom la ñu nemmeeku ci élection yi. Weeru mai 2010 la ñu ko voté woon. Gis nañu bi nga xam ne keroog délégation bi nga xam ne ñoom Adja Ratou ay Aïda Mbodj ak ñi mu àndaloon sol daanaka seen tenue yooyu, dem nañu fekk ji président Abdoulaye Wade ci palais bi. Ñëpp jàppoon ne amoon na folklore, mais ñëpp xam ne baaxoon na jamono jooju nga xam ne ñu ngi ko doon def, parce que le président de la République Abdoulaye Wade indi na fi loo xam ne góor ak jigéen dinañu mën a xam ne lu ci bari tey mën nañu ci méngoo ci loo xamante ne mbirum jamono la et que mbirum àdduna la jëm ci wàllu politique ak yeneen. Boobu ak léegi, bu ñu ñëwee ba yegg tey fii nga xamante ne 12 ans après ñu ngi dem ci élection locale yoo xam ne dafa bëri ay contentieux yu ci am, processus bu gudd lool, yàgg lool. Ñu waroon yegg tey foo xam ne man coow li ma gis sax ci installation bureau yi sax dafa mënoon a ñàkk. Sénégal dafa nekk ci benn cycle de vote, mën nañu ko wax, depuis avant ñuy tànn bésu élection locale yi. Bi ñu ko tànnee, période contentieuse bu gudd, ñu pare ci élection yi boobu ba tey ñu ngi wax ci élection locale yi, alors que ñu ngi jëm ci élection législative. Am nañu beneen dund bu weesu dul politique kese. Bu ñu nekkee ci coowal parité, moo lay wan ne ñàkk am volonté la, parce que bu fekkoon ne tey recours yi nga xamante ne def nañu ko ñoom politique yi, li nga xamante ne administration territoriale taxawee na ko, li nga xam ne suñu ay cour d'appel taxawee nañu ko tey ci li nga xam ne moo ñeloon liste yi, bu ñu ko taxawee woon ci parité bi, kon tey yaakaar ñu yegg foofu. Dégg naa Babacar Fall Gradec di wax ne bu fekkoon ne yegg nañu foo xamante ne dañu xam ne lii c'est une loi et une loi on l'applique ci li nga xamante ne moom la gën a sore, kon tey du ñu yegg foo xamante ne dañu dégg sax AJS di wax mu mel ne xeexu jigéen ñi kese la, te ki ko def muy loi boobu c'était góor la woon, président de la République Ablaye Wade, mu war a intéressé góor comme jigéen. Ñu jàpp ne loi la, dañ ko war a inscrire ci li nga xamante ne moom la sunu ay législation di tënkee, ñu respecté ko, jigéen ñi jël seen àq ci li nga xam ne moom la ñu moom. Beneen question nag moom la posé, bu fekkee ne Mbow sànq mi ngi ko doon tàmbalee wax, bu fekkee dañoo taxaw war a tabu bureau te tamit jigéen ñi wanewuñu seen ko xarañte, bëgguñu, amul ñoo xam ne dañu manifester, loolu également loi bi war na ci leeral pour que ñu xam ban taxawaay bu boobaa la ñu war a taxaw pour respecter la parité.
Fatou Abdou, suba la ñuy inaugurer stade du Sénégal. Ñu wax ci ab complexe sportif la bu am 50,000 place, bu moderne lool. Bari na ay njiitu réew yoo xamante ni dinañ ñëw ci inauguration bi. Ñu ondu ceeg Sadio Abibouka.
Stade Bi Sénégal yëpp doon xaar, dinañ ko inauguré niki ni suba, stade bu ñu duppee njiitum réew bi fi nekkoon di Abdoulaye Wade. Moo ne de ci 2 at rek lañ ko tabax. Mu nar a dalal match bu am solo ñeel Coupe du monde Qatar 2022, mu nar a dox ci diggante Sénégal ak Égypte. Boo xayma, stade bi am na lu toll ci 50 000 place. Ab société turque nag daal di koy tabax. Koppar gi ñu ko defee toll ci 155 milliards. Stade bi nag am na ñaari terrain d'entraînement, amaat itam beneen terrain bu 400 place, ànd ak piste d'athlétisme huit couloirs. Ñu toftal ci musée bi nga xamante ne ndem si Yàlla Pape Bouba Diop lañ ko tuddee. Stade bi am na salon présidentiel, am tribune de presse, am itam salle média fi nga xamante ne fa la taskatu xibaar yi di liggéeyee. Xumbute gu rëy la ñuy xaar ci ubbite gi. Président Macky Sall nag du ca wéet, ndax invité na yeneen juróom benni naataangoom bu Allemagne, bu Turquie, bu Rwanda, bu Gambie, bu Guinée-Bissau ak bu Libéria. Président FIFA bi jiite football àdduna itam dina fa teew, di Gianni Infantino. Mu mel ne Sénégal, ginnaaw Coupe d'Afrique bu njëkk bi mu jël, dana amit stade bu tolloog dayok performance bi ñu def.
Stade bi lee sax, ki lee di maître Abdoulaye Wade moom la ñu koy tuddee, di ki fi jiitu président Macky Sall, waaye itam di ki ko jàngal wàllu politique. Mu di nouvelle boo xam ne Parti démocratique sénégalais ñoom rafetlu nañu ko bu baax a baax. Ki yore seen communication di xam ne ni kon cër la bu mag a mag ci ñoom, siggil nañu ko, sargal nañu ko. Ñu ondu ceeg moom Mayoro Faye.
Bi dañ ci am mbégte bu mag parce que ñun président Abdoulaye Wade la ñu am. Président Abdoulaye Wade nag dafa doon kilifa boo xam ne kilifa réew mi yëpp la, kilifa Afrique la. Mu def ci Sénégal également lu am solo ci wàllu réalisation bañ ko daan tuddee le bâtisseur. Kon tey bu fekkee ne ki ko wuutu muy le président Macky Sall dafa xalaat ne stade bu mag bi nga xam ne moo ëpp ci stade yi ci Sénégal turam la ko war a jox, loolu lu rafet la, lu ñuy rafetlu la, ñu kontaan ci di ko ci félicité.
Mayoro Faye rax ci dolli ne Parti démocratique sénégalais ñoom ñu ngi woo seen ay militants ngir ñu mobiliser wu dem ci inauguration bi suba, ndax président Macky Sall moom dina fa teew. Loolee xamaguñu ko, waaye fi mu ne daal Parti démocratique sénégalais ñoom ñu ngi, ndax président Abdoulaye Wade dina fa teew. Loolee kon mooy li ñu xamagul, waaye li leer mooy parti wam moom ñu ngay mobiliser ngir seen militant mën faa teew. Ñu déglu ba tey Mayoro Faye.
Mu mel ne itam mbir mi du mbiru parti, mbiru Sénégal la. Te itam li koy organiser mooy état du Sénégal, ñooy def inauguration bi ak ay invités yu bari yu jógee bitim réew. Kon ñoom la ñuy déglu pour xam exactement nan la mbir yi di tëddee. En tout cas buñ ko yëgee ak léegi, parti bi, militants yi, militants, sympathisants yi ak les Sénégalais tout court, ñoom ñëpp kontaan nañ te bëri na ci ñoom ñoo xam ne mobilisé wu nañu pour fekke xew mi, pour véritablement rendre hommage président Abdoulaye Wade, mais aussi remercier le président Macky Sall.
Ci wàllu politique, ban jàngat la ñu mën a am ci décision bi président Macky Sall jël ni dafay sargal ki di président maître Abdoulaye Wade? Ibrahima Bakhoum ak Abdou Khadre Sanogo ñoom jëm nañ cee tontu. Ki ci njëkk li mu xamle moo di dañuy yeggali rek seen retrouvailles ya amoon ca Masalikul Jinaan, waaye itam waajal xëy na législative yi. Keneen ki mu di Abdou Khadre Sanogo, moom li mu daal di xamle mu di moo di lii xëy na dafay firndeel ni ñu ngi jëm ci réhabilité ki di Karim Wade. Ñu ondu ceek ñoom ci synthèse bu Nonko Bagayoko.
Stade du Sénégal bi ñu tabax yees ca Diamniadio, maître Abdoulaye Wade lañ koy tuddee. Njiitu réew ba woon te bañoon fii ñu tuddee ko aéroport Blaise Diagne bi, saa si mel ni ku sawar lool ci ñu tuddee ko stade bu yees bi. Ci gis-gisu journaliste bi di ko jàngale, doon itam analyste politique, tur stade bi ñu jox Abdoulaye Wade, politique rax na ci, ndax ay jamono ngi nii ñuy ruumandaat jegante ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall ginnaaw bi ñu ko jëmmalee ca Masalikul Jinaan. Ibrahima Bakhoum ne li njiitu réew mi Macky Sall def, mën nañ cee gis doxalin wu yees jëm ci élection législative yi ñu dëgmal. Te sax mel na ni njiitu réew mi doon itam njiitu coalition Benno Bokk Yaakaar daa mel ni ku bëgg a freiner wala néewal doole yenn leader yi ne ci ku jéegi. Waaye ak lu mënti am, analyste politique bi de Abdou Khadre Sanogo moom jiixi jaaxawul ne ci kàddoom maître Abdoulaye Wade bu nangoo bi la yoon ñu jox turam stade bu yees bi ñu tabax sa Diamniadio, day wundu ne digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall jubu.